Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo seen chaîne bii di KS TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaat mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak askan wi ak li nga xamante ni moo di tournée Macky Sall bi nga xamante ni nemmeeku nañ ni boobu ba léegi ay jéya lay jur ci suñu réew bi. Waaye tamit daal di ñëw ci li nga xamante ni moo di le 23 janvier bii di ñëw, nga xamante ni ñu ngi waajal li nga xamante ni moo di élection locale yi. Loolu lépp daañu ci fas yéene waxtaan ak askan wi pour xam ñoom lan mooy seen gis-gis ci tournée Macky Sall bi, waaye tamit lan mooy seen gis-gis ci maire yi nga xamante ni ñu ngi ci seen local yi nag, ndax bëgg nañ ñu toogaat fi wala bëgg nañ ñu jug fi. Loolu léegi léegi lañ koy xam buñ jëlee daal di dem waxtaan ak askan wi.
Mais Macky Sall day yàq dëkk bi, moom ak askanam yëpp dañ koy wax te dee dañuy yàq dëkk bi. En fait déjà li muy def nii, su fekkente ne moom am na xolu yërmande, waru ko woon def fu mu dem ay nit dee fa. En fait loolu nit ko am, nit koo xam ne deretu góor day daw sa yaram, war nga kaa mën a baax.
Tournée bi moom, li ma ci xam mooy na toog bàyyi nit ñi ñu dem ak seen xel. Quartier bu ne xam nga ki la arrangé, nga wooteel ko mu gañe, ñu nekk ci jàmm. Xoolal ñun suñu zone bi ni mu mel. Ñun Racine Talla doyaluñ ko dara, defaluñu dara. Ñoo ngi nii, trottoir yi ñu amoon ak yëpp gàbb nañ ko, yàq nañ ko. Ñoo ngi nii, gis nga sunu kër yi, suñu jàppukaay beeg lépp a ngi ci suuf, parce que lii pax la, bu tawee fi mu ne nii suuf si day reposé wu. Kon kay ngir Yàlla, campagne moom ubbi na di campagne, nit ñaa ngi dee, na arrêté te jàpp ci Yàlla ak yonent bi, tàllal Yàlla suñuy loxo. Ñun sonn nañu trop.
Banlieue bi ñun ñoo fi dëkk, saa dégg dañoo war a xool kenn koo xamante ni ku baax la, koo xamante ni mën naa liggéey, ñu jox ko mu liggéey. Saa dégg même la ñoo xamante ni dañ leen jox quartier te duñ fa def dara. Xoolal fii ni mel ah.
Ci loolu laay ñëw sax, maire bi nga xam élection locale yi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw, loolu lan ban jàngat ngay am ci élection yi ak seen maire?
Élection locale yi daal, li may ñaan Yàlla mooy Yàlla na nga xamante ni maire yi nga xamante ni defuñu dara Géejawaay ak feneen fu lu Géejawaay, ñu jóge fi, xool ñaan ñoo xamante ni ñu baax la, ñu gën ci banlieue, ñu jox leen ko, ñu seere ko. Moom laay ñaan Yàlla, parce que nit ñi dañoo sonn quoi, parce que affaire maire yi moo amul benn njëriñ Sénégal. Affaire maire yi amul benn njëriñ Sénégal, parce que ñu nekk fii def lu leen neex. Su nga dëkk bi bu tawee ndox mi ni muy mel ci dëkk bi ah, te loolu maire moo ko war a defar. Ah, tëli yi day bon, kenn doon foo jaar tëli, loolu maire moo ko war a defar, te maire defarul loolu. Ah, suñ ñëwee ñoom daal, pour mu daal ñoom, pour ñoom su dara ñëwee seen mbokk jeex na, seen mbokk jeex na, amul leneen Sénégal.
Maire Diourbel, soo demee commune de Ngoye Mbayar, suñu maire mu ngi tudd François Fall, deful dara, liggéeyul dara, yàq suñu dëkk. En fait di takk jabar, di teg, jël suñu xaalis lekk, lu ko neex lay def. Presque mun naa la wax ne li mu def un an, ñoom mënuñu am ndox, ndax waa Aquatech ñëw nañ coupé ndox mi, yokk ndox mi, ñoom nangootuñu fay, mu bàyyi leen ñuy souffrir. Même dem rek go école yooyu def nañ grève. Macky Sall ak askan waa APR yàq nañ dëkk bi, nañ ko wax te dee.
Élection yi daal, ni ma ko gisee mooy kenn ko képp koo xam si ne Yàlla yóbbu na si ak jàmm, nga jéem a wut sa këyit, xool ki nga xam si ne moo la doy, kum ci mën a doon, nga bañ a wate ngir kenn wala lenn, nga wate rek te Yàlla tax, te wate ngir koo xam si ne ku mën a yor sa Géejawaay, defar ko, andi fii loo xam si ne ku ko xool xam ne si ne kii ku doo rëccu lu tax nga wate woon ko. Loolu daal laa gis ne kenn ku ne bu ko defee, mais bañ a nekk, xam nga léeg-léeg nit dana wate ngir nit neex la wala dara. Nit booy wate da ngay wate te Yàlla tax rek, wate ngir askan wi, nga wate ngir koo xam si ne soo ko joxee dénkee sa dara dana ko defar, dana si def toppatoo ba tax na ñun ñëpp daan gis ne tëli bi dana ko nettoyer comme nii mu set wecci, wëlbatiku lamp yi dana tàkk, wëlbatiku askan wi daan si gis seen bopp.
Non, man Macky moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ànd ma ak moom. Lépp lu muy def daal, man gisuma ci sama bopp vraiment. Te bu élection ñëwee duma ko votel, musuma ko votel. Non, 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 non.
Kon daal yow daal pare nga ci Macky Sall?
Non, pare naa ci moom, wax dëgg Yàlla, parce que li muy def yëpp gisuma ci sama bopp. Te ba mu toogee ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, mooy loolu, gisuñu ci suñu bopp. Li muy def neexuñu, ñun jeunes yi gisuñu suñu bopp ci ba mu toogee ba léegi nii, wax dëgg Yàlla. Élection ñëwee duma ko sànni sama carte.
Waaw, parce que élection mairie yi moom, ku ne xam na dëkk sa dëkk, fi nga dëkk, defar fi nga dëkk, loolu ñoom ñoo ko war a liggéey. Mais tey ji yow da ngay nekk gox boo xamante ni dañ lay fal mairie, yow yaa ngi dëkk Almadi wala nga dëkk feneen ak feneen. Kon yow quartier boobu mënoo faa xam dara, mënu laa wax dara loo xamante ni yow maanaam da nga fay dund, nga xam la fa nekk pour nga mën a saafara la fa nekk. Mais doo ñëw dëkk ci quartier bi, ñi fal la mairie fii, te yow yaa ngi dëkk fële, lu xew ci gox bi mënoo koo xam. Waaw, parce que maire yi moom, wax dëgg Yàlla, am na si ñoo xamante ni moom pour man duñ ay maire. Waaw, ñoom nag ñoo gën a sonal président.
Ñu gis ni fu muy dem dafay ànd ak ñi nga xamante ne ay nervi lañ leen wax, ñi nga xam ne amuñu benn formation.
Ñooñu dañ leen di fay, dañ leen di fay. Mi ngi tey nga fekk koo xam ne mënut a am ñaar dërëm, nga jox ko 5000 ne ko kaay tàccu ma, day ñëw tàccu la. Tàccu dafa yomb ak yuuxu. Ñun ci dëgg la ñuy dem, ci dëgg ci la ñuy dem. Man 1960 laa judd, xam naa lan mooy politique, xam naa lan mooy terrain bi. Mais fi mu toll nii ñun dañoo sës, benn jaboot tëddatul nelaw.
Nit ñu torox yi ñooy nervi yi.
Nga xam ne amuñu lu dara luñ def lu dul ñu ne la kaay toroxal sarak nga dem toroxal ko. Man foofu laa leen mën a classé quoi, waaw.
Pour man li fi nekk si Sénégal ci sécurité, jàpp naa ne buñ si sukkandiku woon xool ni ñu koy doxalee, jàpp naa ne du jar ñuy jël ay nervi di leen indi si ay xew-xew ak yooyu. Jàpp naa sama xalaat bu rafet, sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne daal man loolu noonu du yoon ñu de ko def benn yoon. Su ma sañoon Macky Sall xalaat xoolaat ci bu baax a baax ak ñi nga xam si ñu encadré Macky Sall xalaat ci bu baax a baax.
Nit bu gëmee boppam di taxaw réewam, am na yoo xamante ni waruñ xaalis alalu àdduna warul la mën a jënd, parce que ñoom fight bi ci ñoom la waroon a commencé, parce que ñoom ay jeunes lañ, ñi ñuy dóor tamit ay jeunes lañ.
Ci Racine Talla ji nañu ci dimbali laay war a suuli, nanu bàyyi ñu choisir suñu bopp ki nu bëgg, ndax ñun yàgg nañ ci quartier bi, ñun 75 nu ñëw fii ba léegi. Kon Racine Talla lan la ñu defal fii? Yàqal nu, xamuñu ko sax, parce que ba demee ca maire ba nii ni jàll nga fay fekk, ñun nii la ñuy gis, moom la ñu defe ni mooy maire, te moom du maire. Racine Talla mooy maire, nee na ci li mu wax, nee na mooy maire. Wasalaam.
Man lii dama ko doon yàkkamti sax pour ñu laaj ma pour ma wax si moom. Li ma leen di jox mooy kon maanaam luy APR na ko ñëpp gedd, nañ ko gedd comme ni ñuy yonent yi waxee, nañ gedd saytaan yi, nañ geddee noonu APR. Man je le dis directement, waaw, Macky Sall ak askanam doyal naa si moom, Sénégal yi doyal nañ si moom, nañ fi jóge ngir Yàlla wa rasulillah. Surtout suñu maire nag Diourbel Ngoye François Fall, Yàlla na fa jóge ak jàmm.
Mbokku internet KS TV, jaajëfal leen bu baax a baax. Gis ngeen tey ñu daal di wàccoon nag waxtaan ak askan wi. Dégg ngeen bu baax a baax askan wi li nga xamante ni wax nañ ko ci li nga moo xamante ni moo di tournée Macky Sall bi nga xamante ni day daal di ànd ak ay nervi ñuy def naka sudul noonu. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax nag. Dégg ngeen askan wi ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Waaye tamit élection locale yi, ñëpp ñu ngi ñaan ku nekk daal boo demee voté na nga voté ka nga xamante ni dina mën a yor sa gox, dina mën a dimbali Géejawaay gi yëpp. Ñu ngi ñaan loolu di wax ni ku ñu mën a fal daal na defar dëkk bi ba nga xamante ni bu tawee sax problème mu taa ndox wala yooyu noonu yëpp duñ ko daal di am, ndox mi dafiy jóge. Kon mbokk yi, jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen dig daje rek beneen yoon ak yeneen i thème incha Allah. Jaa ngeen jëf.